Lii nag Nigéria la xewe. Waa ji dafa am gel di génn ak moom pendant 6 mois, bëgg ko loolu nag, fas yéene ko takk comme soxnaam. Waa ji nag ñu daal di dem commencé nag di def démarche yi. Waa ji papaam nit ku am alal la, waaye nag yaayam dafa génn àdduna. Aca mu commencé nag dajale famille wam, di waxtaan ak ñoom lu jëm ci ndaw si nga xam ne moom la war a takk. Waxtaan nañu waxtaan gu rëy ba desul lu dul papaam war a ñëw pour nag ànd ak moom na gannaaw yaayam gaañu na, papaam mi ko war a fekkee, ñu xaar ko mu ñëw, ñu ànd ak moom, daal di taal seeni oto nag, def ba mu baax, war a dem nag ca village xale bu jigéen ba. Xale bu jigéen bi tamit, ñoom seen aada nan la mooy dañuy woote ñu góor ñi ñëw toog, moom tam famille wam génn toog, famille ku góor ki génn toog, ñu toog waxtaan, def feet, lekk, naan. Day am benn moment nag dañ naan xale bu jigéen bi na génn ñëw nuyu si ay mbokki jëkkëram, famille jëkkëram bi nga xam ne tey mooy doon famille wam. Ndaw si nag bi mu génnee ca la papa xale bu jigéen bi jóg, xale bu góor bi jóg taxaw. Balaa may continuer nag, bëgg naa yéen góor ñi ngeen ñëw ma jox leen benn nouvelle, mooy seen jabar yi balaa ñuy demati benn salle de sport, am na salle de sport boo xam ni dafa assurant, da kenn du fa nekk di takkine seen jabar yi wala seen lenn. Boo leen fa demee, dañ leen di tenir, dañ leen di toppatoo ba impec, doo leen am benn problème. Dinaa leen jox nag site bi foo xamante ni foofu la adresse bi yépp. Léegi nag pour ma dellusiwaat ci li ma doon wax, gës xool doom ji, xool xale bi, daal di jaaxle. Xale bi góor bi daal di jóg ni ko: "Papa, lan la?" Mu ne ko: "Yow, kii nga bëgg a takk?" Mu naa mu ne ko: "Kii doo ko takk rek." Doom ji tiit ni ko: "Papa, looy wax ni?" Mu ne ko: "Doo ko takk, ndax man nag saa bu ma ñëwee war a noppaliku, maag xale bi ñooy noppaliku, maag moom dañuy tëdd, dañuy def yu baax. Kon doo ko takk, ndax man mënuma koo xam, yow nga xam ko." Xale bu góor bi jàpp bopp bi ni ko: "Papa, looy wax?" Xale bu jigéen bi tam da koo gis rek daw duggaat ci biir néeg bi, tëdd fay jooy yi jooy yu metti. Mu ne ko: "Waaw, man sa baay, xale bii maa koy fay des fois 200 000, 300 000, lépp loo xam ne mi ngi koy def ay activité am lépp, maa koy jox xaalis bi ba ci fayum école am. Ba bi ma gëjee tëdd ak moom ci 2 semaines la toll. Yow nga ne doxaan nga ko 6 mois." Mu ne ko: "Kii mënoo koo takk, kii maa ngi moom ñooy nekk, saa yu ma bëggee noppaliku ñun ñaar ñooy nekk, fanaan sax dañ koy def, kon mënoo koo takk." Xale bu góor bi nag daal di jaxasoo complètement. Xale bu jigéen bi nekk ci biir di jooy jooy yu metti sax. Waaw, parce que yaakaar bu tas la, ndax yaakaaroon na ne àdduna du dox mukk ba papa ak doom daje. Muy jooy nag. Ah, ñee tamit daal di obligé taal seen oto rek, daal leen di wan ginnaaw dem. Li tax ñu gedd ba ñëpp dem, parce que baay bi tëdd naag xale bu jigéen bi, waaye doom ji nga xam ni mooy takk si xale bu jigéen bi tamit tëdd na ak xale bu jigéen bi. Kon sëy mënatul am ci diggante bi. Ba tax na ngay xale bu jigéen di xale bu góor, na ngeen def attention bu baax a baax balaa ngeen dugg ci ay sëy. Nee naa leen sëy du benn fan, du ñaari fan. Balaa nga ciy dugg, gëstu ko. Na waajur yi demalante ba pare balaay benn démarche di am. Na waajur yi demalante, xool ku nekk, xool sa famille moroom ba pare, ba ñu gis ni war ngeen mën ànd, aha, ñu organiser, ngeen organiser seen fête nag, daal di ànd àndin gu rafet yoo xam ne ay surprise yi du fa am. Régler leen te dal. Ndax nag su fekkee ni xale bu jigéen bi defoon na ay enquête am pour xool famille ku góor ki ñooy kan, amaana du agsi ci xew bii, ndax balaa boobu dina ko teel a xam te dina ko arrêté. Waaye famille ku góor ki tamit bu ñu defoon enquête balaa ñuy utal seen doom ju góor soxna, ah, daañu découvrir lépp, xam secret beeg lépp, ba xew bi tamit du am. Te gis ngeen xale bu jigéen bi moom mi ngi doon njaaloo, ndax soo xoolee moom ak xale bu góor bi ko war a takk génn nañu 6 mois, te papay xale bu góor bi nee na xale bu jigéen bi tëdd na ak moom même pas 2 semaines. Kon ça veut dire que même su fekkee ne bàyyi xale bu jigéen bi sax takk ko, bu xaw ma tëddul ak moom, kon xale bi mi ngi tëdd ak keneen, ma ngay njaaloo ak keneen. Même su fekkee ni papay xale bu góor bi sax nekkul woon papay xale bu góor bi, ndaw si continuer di tëdd ak moom, Même su fekkee ne xale bi takk na ko, dina continuer di tëdd ak waa jooju. Loolu moo tax ma leen di wax souvent na ngeen seetaan samay vidéo, ndax xale yu jigéen tey jii seeni jëkkër sax doyuñu leen, dañuy sëy tas, dugg ci leneen, génnaat, demaat ci leneen.